Lan la mun a gàllankoor Diomaye sur le plan politique ak fu mu dëgmal ak ay ambition?
Lan si?
Loi bi nga xamante ni mun na permettre Sonko bokkam ci joŋante yi.
Non, problème du problème mu bokk. Problème bi dafa am ñu ne loi bi baaxul. Problème bi du bokk, affaire yi bokk. Askan bi ku leen neex ñu fal la.
Mais ñoom waa Pastef ñoom dafa mel ni bokk bi moo leen ci soxal de.
Xam nga ñoom Pastef dañoo gëmul Yàlla. Xam nga lu tax? Dañ ne woon Sonko 2019 mu raté, ñu ne Sonko 2024 mu luppe. Lan lañ waxaat? Sonko 2029.
Waaw.
Yaa samee 203. Xam nga 2029 bu ñu fa àggatee, lu ñuy waxate? Sonko 2034. Dañuy sonal seen bopp rek. Bu Yàlla nanguwul, nanguwul. Bu Yàlla nangoo, nangu na. Daanaka dañuy dem bay, maanaam dañuy dem bay gémmiñu seen bopp.
Yàlla mën na nangu 2029.
Mën na bañit.
Waaye mën na nangu.
Waaw, mën na bañit. Moo tax ma ne la doogo ma la dañu commencé woon Sonko 2019, waaye Sonko 2024, 2024 kay kenn mënul tere Sonko jël réew mi. Bi ñu egsee 2024, au moins sax am nañ kenn ku bokk ci ñoom ku jël réew mi. Ñu waroon a taxawaat, jàngat, xoolaat mbiru suñu borom, mais déedéet, dañuy jéem a fakkasal ki jiitu pour indi seen nit. Ah, léegi nag yoon baa ngoog.
Mais da nga jàpp ne War nañ ci war a mun a am avis conseil constitutionnel bu ñu demee bay waxu falsification.
Yàlla moom gëmul nelawul. Non, bañ gis bañ nee baatu falsification rek la Diomaye waroon a saisir conseil constitutionnel, laaj ko ba xam.
Ak bi mu ne tamit ñaari proposition lañ ko dégg.
Waaw.
Aba kii El Malick Ndiaye.
Benn yow léegi nga fekk si moo tax man ne Diomaye ak Sonko.
Matériel la.
Diomaye ak Sonko.
Mais El Malick nee na loolu erreur matériel la.
Man du ma wax El matt mu tooy, du ma wax ay waxam.
fépp lay
Dama ne Diomaye ak Sonko moom, sénégalais bu bëgg Sénégal na nga fexe ñu jóge fi.
Mais lu ni mel, est-ce que dina yombati ngeer, sachant que ni Pastef takku nañ ba dëgër ngir investir Ousmane Sonko? Démb gis nga randonnée pédestre bi nga xamante ni am na, Ousmane Sonko teew na fa. Dinañ ñëw ci pëcc bi fa am. Mais d'abord boo xoolee démb ci en terme de mobilisation, Pastef dem li ñu mobiliser, cadre yëpp génn. Abass Fall organisé li nga xamante ni moom moo di bile randonnée, donte ni def ko ci bannière mairie bi bu Dakar, parce que gis na seen casquette yi yëpp Pastef moo ci nekk, comme pour dire que ni ñoom fu neen takku nañ ba dëgër di waaj 2029.
Coowu Njaga Sekk bi lañ bëgg a buriyee fay coow li, moo tax ñuy def yii.
Ah, diversion ko jàppee.
Moom la kay, moo tax ñu def yii. Waaye Abbas tamit bi muy xas Bassirou Diomaye Faye barki démb soriwul de, bi mu naan ko askan bi fal la nga jël ak xaalis yeeg di joxe nit ñi dem Mbuur, mooy lii mu def nii mayu ñu ko de ti seet yeeg yi yëpp xaalis la de.
Ah, moo tax ma ne la nag, est-ce que lii mu ne.
Xam nga Yàlla suñu Yàlla
ci diir bu gàtt bi ñu bëgg ñu mun fee organiser lii yëpp.
Xam nga Yàlla Dé ma ne xam nga Yàlla suñu borom mooy àtte ñu deewul.
suñu lii moom jiitu woon na nag jàpp.
Yàlla dafay àtte ñu deewul. Fii ñu fa teew militant Pastef yi rek fa. Pastef bu daan génn, Ousmane Sonko bu daan génn, Pastef di génn, doo fa gis ay boromi tiset nii de. Ay citoyen lam daa, mécanicien, tailleur yi, soudeur yi, ñëpp ay dajaloo.
Parce que xamuñu woon, ñu bëri xamuñu woon ni Sonko day.
Du nii lay toll de. Dama ne Pastef rek ñu génn ne ñoom ñooy Pastef a war a yëngal. Dama ne du lii la mooy ñëw.
Mais yow kon mobilisation bi da nga ko xeeb.
Ah, lii dafa mën a fal benn député.
Mais xanaa gisoo nit yi, xanaa gisoo mbooloo mi.
Karim Xorom xaq dajale na fi lu toll nii de, fàtte woo ko.
Ah, loolu tamit dëgg.
Waaye tamit génn leen ci.
Waaye mbooloo bi takku na de.
Ma ne borom tiset yaa ngi daal. Abbas lañ laaj ko ne borom tiset bu ne ñaata la la jox. Comme jàpp nañ ne kuy ku woolu ay nit bu ñëwee da nga leen a jox, moom ñaata la jox ñi ak fuñ jóge, fan la jëlee tiset yi, tiset yi ñaata la ci def. Bay boo IGE jege mairie de Dakar de. Waaw, bu mu ko sori, nay toog ca wuntu mairie ba. IGE sax dañ ko war a wutal bureau mairie de Dakar.
Daa am loo ci.
Ah, foofu laa yem. Saaga yàkkamtee xeex la.
Mais sur le plan politique, lan la Abbas di jéem a def? Ndax day Ndax day natt boppam sur le
Coow njaga li la. Njaga ji la de. Abbas xam na ni Dakar bu doon jàllaañoo di wëlbati ko, duñ ko dénk mairie bi moom. Mairie bi moom agressé rek lañ ci mën a jote. Abbas ak fi na sampaat.
Waaye Abbas
Man yaakaar naa ne Pastef xamuñ li leen nar a yor ci local yi. Li leen di yor xamuñu ko. Xam nga seen électoral wàccoon na ci élection législative yi 500 000 voix. Bàyyi wuñ ci xel. Site bi gën a nar a rëy. Gisoo élection gone yu ndaw ndawaan yi ñu doon fal nii rek, seen candidat yi ñu ci jotoon a am. Dañ leen a wulli comme ay kaña.
Conseil consultatif yi.
Xam nga dañ te ñoom ñoo ngemboon seeni candidat indi leen. Xale yi jàpp leen.
Mais ñoom nee nañ c'est pas politique.
Waaw, ñoo ko politiqué woon. Kenn bu su ko politiqué de. Ñoom ñoo ko politiqué woon, jël seeni candidat. Bañ na ko journaliste yi relais information bi dañ naan candidat yi Pastef yi, parce que Pastef a jël seeni gone. Waaye ministre bi nag la mu waxante xale yi na ko def, parce que dafa wax ne lii buñ ko defee dañ ko def benn kuréel.
Goo xam ne te dégg naa ñu ci waxu suppléant. Élection yi musutoon am suppléant. Bu ñu leen duma rek ñu bëgg fee créé waat ay suppléant. Kenn du changer règle du jeu à cours de jeu, kenn du ko def. Nañu xoolal avant ngay changer règle yi moom, na nga bàyyi ba jeu bi dem nga doo ko ba passé ba benn compétition nga doog koo lijjanti. Na leer, lii moom bu mu am ay suppléant, gone yi duma nañ leen, léegi local yi la ñuy xaar.
Loolu parenthèse la woon.
Waaw, entre parenthèse. Pour wan leen ne lancement la. Léegi nag bu ñu ñëwee ci élection mairie yi.
Mais nag est-ce que xam nga dëgg-dëgg ñu bëgg dañ jàpp ni démb lu ni mel nattukaay la woon ci Abass Fall dëgg-dëgg?
Non.
Parce que lan moo tax moom en tant que maire bu ville bu Dakar defu ko, deful randonnée bi ci turu mairie ville bu Dakar, mais da ko def ci turu Pastef?
Ah non.
Ba pare defee ko tamit biir Dakar.
Moo tax man la njaga ji la, njaga ji lañ mënutul supporter. Problème mu njaga bi, ku la wax ne Pastef laaluñu, waxu dëgg. Te leen a laal carrément. Parce que xam nga lu tax? Suñu borom moo mën a àtte. Suñu borom xam nga lu mën a àtte. Dafa dal TFM, ñu laax ca Youssou Ndour, te Youssou ak Pape Cheikh ça n'a rien à voir seen diggante ah.
Ñëpp ni lu nu mel warut a am.
Ñu mu dal des médias, ñu laax ca Bougane Gueye.
Ñëpp ni lu nu mel tam warut a am.
Mu ne tërëñ, te ñoom ñoo leen ci doon laax de. Xam nga ñoom ñoo ñun man ak yow defuñu ko. Léegi nag mu ñëw dal genn wàllu Sonko, boo son xaajee Sonko xaajam genn wàllam Njaga Sekk mu dal ko.
Ñu jàpp ne
Léegi ñoom léegi xaaral, ñoom ñu waroon am ngor, xaaral, ñoom ñu waroon am ngor, ñoom dañoo waroon am ngor boole ci Sonko comme niñ ci boolee ñee. Loolu mooy nitu nit. Mais déedéet, léegi ñëwaat nañ ne bu ko kenn politique. Yow da nga ko politique woon yàggul, weer bi ci ginnaaw yaa ngi ko doon politique naan waaw dañoo toog di saaga Sonko nangam. Njaga moom musul saaga Sonko.
Léegi
Léegi njagaa ngoog ñoo ngoog, loolu lañ mënul wanaasu te pare xam ne ci laa leen di mbugale de. Coowu njaga lii moom mënuñoo fexe ba mu fay. Weeru yàlla moom du ma def émission te waxuma ci problème mu njaga.
Ba da nga Da nga jàpp fu mu ne nii kii.
Bu soobee yàlla ak yonent. Ah, du ñoom ñi fi jaar ñëpp ku ne wutal nañ la leader, d'accord. Kader Bougane amul problème, may nañ leen ko. Youssou, Pape Cheikh may nañ leen ko, waaye njaga Sonko rek.
Maa ngi ñëw ci kaawu Ndiaga, mais nañ taxaw ci rendu bi, c'est important, ak apparition bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko fa. Mais tamit ci jamono bi nga xamante ni dañu voté, dañu promulguer loi bi, Bamba Fall nee na loolu dina permettre Barthélémy Dias su bëggee jëlaat mairie bi mu jëlaat ko, donte ni Barth nee na moom soxlaatul mairie bi. Ndax Barth tamit jàpp nga ni moom warul dooree waat ci récupérer mairie bi kii fi nga xamante ni foofu la jëm, donte ni temps yi moom gis nañ ko mu ngi présent sur le terrain, mu mel ni mu ngi waaj boppam bu baax a baax en 2029?
Waaw, Barth moom dafa war a nekk candidat mairie de Dakar, soxlawul di ko jëlaat ci nii. Dafa war a dem jël revanche, dem élection gagné leen, ñu dàq Abbas ebiti. Dama yaakaar ne man nag, dama yaakaar ne Dakar xanaa waa Ndakaaru nag rakkaajuwuñu, defuñu ba jël seeni carte di ko sànnil Abbas Fall.
Bu Abbas liggéey ci diggante bi nag defal leen lu dal seen
Ci diggante bi xaju fi. Barth mi mandat la def wan Dakar lii laa liggéey ci xaaju mandat. Abbas ba mu foqatee mairie beeg léegi léegi mu yàgg de. Ab dir yanke de li leen fi defaloon mooy ci Noël yi dir yankeem boobu. Pastef dañoo xamul liggéey en fait. Xoolal mairie yi ñu leen dénk yëpp, xool ko rek, xoolal rek mairie yi ñu leen dénk. Yow xoolal, xool ma bu ci jag.
Waa Géejawaay dañu ngay yuuxu moom.
Ñu dul ñooñu dinañ yuuxu. Parcelle ak ñëpp a yuuxu. Parcelle ñi far ab locataire parcelle ñoom man ñoo ma ëpp fit moom.
Kon Barth mi jàpp nga ni mun na def remontada?
Non si. Xanaa moom neexul ba neexul sax, mais Khalifa Sall dafa waroon jàppale Barth nag, te nañ waxante dëgg.
Ah Khalifa de ci congrès moom lañ tegaat.
Barth Guddeel na ko bëccëgal na ko.
Khalifa lañ jiitalaat.
Te Khalifa magi démb la, na génn ci yooyu. Très sincèrement, gis nga politiciens yi nag, xam nga seen affaire mooy li tax man mënuma déggoog ñoom. Nañ ma Magu démb la, na ma yàlla baal, politiciens yi dañuy xaw a ñiit ndab li.
Nga ni Khalifa lan la? Barth lan la?
Barth xale tey la, donte defoon na erreur politique fakka salu dem ànd ak Sonko, mais comme jubbanti ko waat na. Mais Khalifa ci boppam dafa war a ñëw jàppale Barth. Kuréelu Khalifa Sall googu ak gu Barth yëpp la ñu waroon a boole benn samp Barthélémy Dias, Khalifa Sall nekk ci ginnaawam, nekk conseiller am.
Ah mais Khalifa gis nga.
Man de loolu laa gëm. Sama xalaat la nag.
Ba ñuy Mais ba ñuy foqati mairie bi sax gis nga ni Gis nga ni am na ñu joxoñoon Khalifa ni moom moo jàppale ñi nga xamante ñoom ñoo di Abbas ba mu toog, je veux dire ay conseillers.
xam naa ne waa kër Khalifa mën nañ ma saaga wax ma lu ne bu leen neexee. Waa léegi non, man moom fu ñuy fale, fu ñuy dàqe Barthélémy Dias ci mairie, ma gis fa Khalifa, waa kër Khalifa Sall toog fa, loolu rek moo ma njëkk a bett man. Yooyu loolu ma njëkk a bett man, comprendre nga? Waaye yi ci des yëpp ñu ak kii, waaye man sama xalaat daal laay wax ka ne diggante Barth ak Khalifa Barth moo avenir politique.
Et Khoureychi Thiam dans tout ça, ci randonnée bi teewoon na, moom sax jàpp na ni bi lépp randonnée dañ ko waroon gën a yaatal, permettre ñëpp ñu bokk ci. Mais am na tamit ñu ko tontu pour lui rappeler que ni lu ni mel Abbas moo ko organisé si turu Pastef en tant que cadre Pastef et non mairie bu Dakar ba ñu war ko war a mun a yaatal. Mais moom dafa jàpp ne dañ ko war a yaatal.
Mairie de Dakar
Am ñu jàpp ni nag moom dafa ñëw rek pour peut-être pour ruube, parce que moom tamit dafa teg bët ci mairie bi.
Waaw, mairie de Dakar la soxla. Mairie ba Abbas Fall jiite kay, yow ku nekk mën na faa teg bët. Abbas maire, li yonente bi waxoon aqiru zaman ñëw na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na aqiru zaman mooy mujjug jamono, dañuy xool koo xam ne si warul, maanaam koo xam ne si wërta jiite, ñu jiital ko. Dañuy juutal mbir yi, fa lañ toll. Xool Sénégal ni ñu juutalee mbir yi, ñoo xam ne matuñ ay taalibe, tey ñoom lañ jiital. Maanaam su ma ne, xam nga boo matul taalibe, waxul sax, waxul sëriñ, mais ñii matuñ ay taalibe, ñu far leen def ay sëriñ.
Mais Abbas mi woote, Sonko ñëw en personne. Est-ce que lu nu mel tamit du lecture ci ni bu ñu doon dem ci local yi, peut-être Sonko Abbas lay teg?
Sonko fu mu tegub candidat bu soobee Yàlla, Sénégalais dinañ ko boole candidat ba moom. Fu ko neex na fa tegub candidat nag, incha Allahu rabbi. Élection yii ni ñëw, fu Sonko tegub candidat am, Sénégalais yi nañ boole candidat Sonko.
2024 bi mu joxoñee Diomaye, gars yi voté nañ.
Waaw, booba ñamaguñu. Xam boo ñamagul du neex. Gis nga 2024 ñamaguñu woon.
Mais bi Sonko teewee tamit, Abbas kàddu mu yëkkati tamit am na ñu mu neexul, parce que dafa ni patriotes yi dañu indiscipliné, parce que Sonko ñëw na ñu envahir ko ba finalement dafa mujjee dellu.
Sonko yàgg nañ ko envahir te delluwul. Sonko ci boppam moo tranquille, boo ko xoolee xam ne kii nekkul.
Gisoo Sonko mii très en forme.
Tamit Sonko mu ñëw taxaw ci oto naan nit ñi jug leen.
Et puis blanc bi mu sol nii.
Maa yow Sonko kañ nga mas la daan taxaw naan nit ñi jug leen, mel ne Wally Seck muy way? Sonko daawul sàkku pour nit ñi jóg. Man de loolu laa gis.
Waaw, dafay chauffer public bi rek.
Moom moo ñëw ne leen jóg leen, parce que non, yàlla day able rek, mayewul ba ren di déwén.
Ah, man de ma gis mooy nit ñi dem.
Ba déwén heure bi.
Buuxante yi, gis nga nit ñi buuxante.
Waaye Sonko, nit ñi yàgg nañoo buuxante te Sonko geddul, demul. Loolu moom yàgg ko gis, n'est-ce pas? Sonko yàgg nag wàcc ci fuul, nit ñi rëkkante di ko jox ay 1000 francs, 5000, di mbëkkante, doom yi jolli, ñëpp naan ko yow laa tudde kii, yow laa tudde kii. Mais musul def li, musul buude. Ah, tey la gis reewande waa Pastef, ah tey la gis reewande xale ya. Yàlla baax na, nañ dem ba ci kanam rek.
Ci jamono tam bi nga xamante ni Pastef ñi ngi waajal seen congrès, ñu Abbas Fall annoncé nañu investir nañu officiellement ki nga xamante ni moom moo di, ñu fas yéene ci plutôt investir Ousmane Sonko candidat en 2029. Ñoom nag ñi ngi jëm seen congrès, kon c'est xanaa lu ni mel leer na ni moom Sonko la ñuy tegaat en tant que
Pastef, Sonko mooy seen candidat, loolu ñoom ñëpp a ko xam, parce que kenn ñemewu faa sëqat ne damay ki boo sëqatee ñu yónni xale yi ñu saaga la. Gis nga député bi keroog wax na ko assemblée, nee na yii ñuy yii ngeen def, ngeen bàyyi ko, ko wax xalaatam ngeen yónni ay nit ñu koy saaga. Dafa dem xam naa ba maar affaire yi soof ko, mu ne naa xataraayu rek jéng wax ko, te dégg na lañ ko ca wax yépp. Mooy député boobu, xaw ma nan kii, xaw ma Jóob, xaw ma Njaay, Abdou Lahat, xaw ma, wax na ko. Pastef nii la ñuy fonctionner, kenn warul bëgg, dañ naa Ousmane a war a bëgg. Moo tax heure bu Ousmane échecgee, Pastef ndërmeelu. Loolu leen dal 2021, dañoo jëloon seen yaakaar yëpp yëg ko ci Ousmane, te Ousmane fa mu doon dem waxu leen ko ba affaire yi problème yëpp dal seen kaw, te ñu ngi koy continuer. Te Jomaay wax na leen ko de, ñu ngi continuer dëgër bopp. Site bi gis nañ le tonnerre bi wàcc ci kaw Pastef mooy gën a garaaw bu 2021.
Mais pourquoi ñu woote congrès ci jamono bi Diomaye defee sortie fàttali implication ci Pastef ak lépp lu mu defal Pastef, teg si yu mu xaatim Pastef ak yu nu mel?
Xam nañ ne charte Pastef dane ku jiite parti bi ñaari yoon, buñ la falee dootoo jiite. Xam nañ Sonko jiite na ko ñaari yoon. Ci norme, ci charte parti bi, Sonko waratul jiite, n'est-ce pas? Ñu ne nañ def forcing. Diomaye ne leen nag forcing boobu baaxul, ñoom ne nañ baax na, dañ dem.
Mais ndax Diomaye tam war na war a mën a samp candidature ngir jiite Pastef moom it ci boobule congrès?
Neen non, Diomaye bu jërul ma koy sax ndax du ko jiite. Diomaye kay na téye juróomi nitam yii rek, góorgóorlu, Yàlla jeexut.
Coalition Diomaye.
Waaw.
Juróom lañ.
Ah, Pastef nee na ay cabine téléphonique lañ. Cabine téléphonique kay juróomi cabine mu ne benn nit dafay nekk. Am méttiwul di.
Pourtant Diomaye tamit keroog ci meeting am bi moom tamit sonné na la mobilisation.
Waaw, mobiliser na, mais après moo ko yàq. Ndax ñëpp dañoo toog di ko xaar muy def ay live TikTok ak ay vidéo.
Non, sëñ Saliou Seck, sëñ Saliou Gueye nee na c'est parce que Diomaye dafa yëgoon ci renseignement yi, bu ñëwee dañ koy sonkoriser, dañuy yuux foofu ay.
Non, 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 loolu waxu dëgg. Kooku moom du wax dëgg. Bu ma wax ay waxam, bu ko waxal keneen. Kooku fii la tuumaal Farba mobilisation. Fan yi génnaat na ci ba set wecc, naan ay milliards la génne Fuuta ak yooyu. Man nañuy roy ay mag yu baax quoi. Man baal ma ci ñooñu ñu wax ci.